Jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg rajo Carrefour FM 90.0. Ñu ngi ñëw di leen nuyuwaat bu baax a baax. Galaye Sylla moo nekk ci kàddu gi, ci technique bi Khadija. Ñu am nag benn émission boo nga xamante ne si ne ñu ngi koy def en partenariat avec la mairie de Louga ak waa COSYDEP. Ñu war a dikk ak yéen, waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom mooy année scolaire bi nga xam ne si moom lañ dëgmal te war a tijji classe yi le 12 bi ñu dëgmal, su ma juumalee. Te sax tey enseignants yi sax jot nañoo sax dem ñoom ibbi seen école, waaye xam naa élèves yi fii ak le 12 ñoom la ñuy dem ngir rek mën a daal di ubbi classe yi. Ñu daal di comme ni ñu ko xam ne nag ci ubbi tey jàng tey, concept boobu nga xamante ne si ne yàgg ngeen ko dégg, xam ne COSYDEP moom moo ko amoon ba tey daanaka sax ministère de l' éducation nationale daanaka adapté ko, ñi koy doxal ci biir Sénégal yëpp. Loolu moo tax ñu indi émission bu mel nii ngir rek gën leen a xamale ak ñi nga xam ne ñooy waa COSYDEP ak mairie bi ak ñi nga xamante ne tamit ñoo seq en tout cas éducation bi nekk ci diwaanu Louga, ban taxawaay lañ ci am. Ci loolu nag ñi ngi fi ak Marthe Khady Diallo, moom mooy coordonnateur, mooy coordonnatrice bu COSYDEP. Xam naa dañ ko ci déglu ci kanam. Ñu ngi fi tam ak Ibrahima Diop, mooy président union des comités de gestion des écoles primaires de Louga. Marcel Konaté tam mi ngi fii, président commission éducation donc à la mairie de Louga, ak Diogomaye Ndiaye, mooy coordonnateur adjoint bu COSYDEP. Ginnaaw ba ma nuyoo sama invité yi, maa ngi njëkkee ci Marthe Khady Ndiaye. Marthe, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu déglu rajo Carrefour FM 90.0.
Waaw, jërëjëf Galaye.
Jëlal kii bi, voilà.
Waaw, jërëjëf Galaye. Su ngeen ñu mayee rek ñu nuy auditrice ak auditeur u rajo Carrefour Louga, di rafetlu occasion bi ñu am pour ñëw ci rajo bi waxtaan ci thème bu ñu soxal, muy ubbi tey jàng tey.
Très bien.
Di remercier aussi ci partenariat, ndax mairie moo ñu facilité pour ñu mën a def émission bi.
Jërëjëf Marthe, xam naa dinañ dikkaat si yow ci nu mu gën a yaatoo. Yaa ngi dend ak Ibrahima Diop, président union des comités de gestion des écoles primaires de Louga. Sëñ Ibrahima, yow ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyu ñuy déglu rajo Carrefour FM.
Jërëjëf sëñ bi.
Jegeel micro bi.
Kon maa ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñu ñuy déglu. Ñun tey li ñu fi indi di jàng tey ubbi tey dafay lu soxal parents d'élèves yi, mooy suñu teewaay tey. May préciser rek, membre aussi COSYDEP la. Donc loolu préciser bureau COSYDEP, merci.
Jërëjëf Ibrahima Diop, yaa ngi jàkkaarloo ak Jogomaay Ndiaye. Jogomaay, yow it ñu ne la bu baax a baax en tout cas ci kër gi ak ci dëkk bi. Ginnaaw bu ñu la nuyoo tam, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy déglu rajo Carrefour 90.0.
Waaw, jërëjëf Sylla, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama naataango yi ma toogal fii, di nuyu auditrice ak auditeur yu Carrefour FM.
Nga yëkkati kàddu gi tuuti.
Voilà, di Voilà, di nuyu auditrice ak auditeurs yu Carrefour FM.
Jegeel micro bi, waaw.
Tey jii, comme ni ñu ko waxee rek quoi ci njëlbeen, mbirum jàng ak jàngale moom la ñu fas yéene waxtaanee. Donc bi dem ba ci kanam tuuti ba gën a xuus ci biir, yaakaar naa dinañ ci am yeneen xalaat yoo xam te dina mën a am jariñ, am jeexital aussi ci askan wi ñuy déglu.
Très bien, jërëjëf Jogomaay. Waaye yaa ngi den ak Marcel Konaté. Marcel, yow ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Waa Louga, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu auditeur u Carrefour FM, di nuyu Sila mi nga xamante ni si moom mooy animé émission bi, ak sunu co-débateurs yi nga xam si ne ñoom ñoo fi nekk, di Marthe Eugène Khady Diallo, madame le maire, di nuyu aussi président UCG Diop, mais aussi di nuyu sunu doyen, donc monsieur le maire Diogomaye Ndiaye, mais surtout di nuyu Khady mi nga xamante ni si mi ngi nekk ci cabine technique bi. Et donc di rafetlu lool émission bi nga xamante ni si def nañ ko à son heure ngir préparer ouverture de classe yi nga xam se ñoom la ñu dëgmal, pour que ñu mën ci dem dans de très bonnes conditions, pour que slogan bi nga xamante ni si COSYDEP moom la tegoon, ministère de l' éducation adopté ko, muy ubbi tey jàng tey, mën a nekk une réalité.
Jërëjëf Marcel. Waaye Khady, dégg nga ko, foofu la daane la ubbi tey jàng tey. Te daanaka wax ji ci waa COSYDEP la juddoo. Ndax mën nga ñu dikkaatal ci ubbi tey jàng tey mooy lan ak lan ngeen ci mos a, lan ngeen ci bëgg a doxalee en tout cas ci année scolaire bu ren bi le?
Jërëjëf Galaye, loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar. Ubbi tey jàng tey.
Jegeel micro bi tuuti.
Ubbi tey jàng tey, initiative boo xam ne la COSYDEP moo ko jëkk def. Ci fan la jógee? Mooy bi ñu demee rek ba grève yu bëri, ñuy sentir baisse ci niveau xale yi. Ñu dem ba saytu ko, parce que lépp ci étude, ay étude lay jóge. Bu ñu amee problème, dañuy mener ay enquête, def ay questionnaire ak yooyu, xool ba xam raison yi. Raison yi nag bëri na, waaye ñu gis ci boo xam ni mënoon nañ cee taxaw ni bii Daf ci am solo muy ñàkk jàng lu doy. D'abord bu ñu ubbee, léeg-léeg dina am zone yoo xam ne nga toog weer wala weer ak lu topp, cours yi door a commencer. Absence yi ak yooyu ak fête yeeg perturbation yi am yooyu yëpp, boo demee ba fin d'année, boo ko saytoo, xale bi li mu waroon jàng presque boo ko xaajee ñett, benn bi lay jàng. Loolu tam dafay am impact ci niveau élèves yi. Bi ñu ko xamee, ñu joxe recommandation daal ni loolu li ko mën saafara mooy ñu dellu ca la nga xam ne ñun ba ñu nekkee tout tànk looloo fi amoon: bu ñu ubbee, demee école tey, commencé jàng tey. La ñu tudde ko initiative yi Ubbi Tey Jàng Tey.
Très bien.
Wax nga dëgg nag, COSYDEP moo ko initié. Mu nekk réussite, même su fekkee ñenn ñi dañ ne du réussite. Mais mbir.
Ah, bu Taq na suuf de moom.
mbir buñ ko nee du baaraam. Mbir bu
Ndax yenn saa yi nga tijji daanaka lu yàgg yàgg te daanaka.
Waaw, ça dépend ci li nga ciy xaar rek. Xam nga, changement moom kenn du ko xeeb. Su fekkee daawuñu ko wax te ñu wax ko ba mu takk ci làmminu ñëpp, bu fekkee ni daawuñu ko wax, ñu wax ko ba nit ñi tàmbali di jéem, processus lay doon. Parce que fa ñu jógee dafa sori, pour ñu delluwaat fa aussi il faut que mu jël temps. Mais processus bi mi ngi fi parce que autorités locales yi ñu ngi def lu ñu mën pour que moyens yi nekk en place. Bés bu njëkk bi, parents yi sensibiliser nañ leen ba léegi toogatuñu naan sama doom du dem tey parce que jàngaguñu. Bu ñuy balaa ñuy ubbi, ñu ngi préparer seeni doom. Xale yaa ngi dem, enseignant yaa ngi dem. Donte ni c'est pas parfait, mais wax ba am na njëriñ. Ndax bu ñu demee ba gouvernement jëlal ko boppam, ministre de l'éducation taxaw di instruire les gouverneurs ñu def lu ñu mën pour Ubbi Tey Jàng Tey mën a nekk, kon xalaat bu baax la woon.
Très bien. COSYDEP nag moom, ñuy laajte COSYDEP mooy lan, moom looy teg seen loxo, lan mooy COSYDEP?
COSYDEP coalition la. Soo déggee coalition, mooy kuréel yu bari yu dajaloo. Moom ay organisation société civile ñoo fa nekk. COSYDEP du kuréelu politique. OSC yi ñoo fa nekk dajaloo ni dañuy fexe lëkkaloo xeex ba école publique bi ñu jàppale ko. Foofu la tàmbalee. Défense pour la défense de l'école publique. Fexe ba xale yi am enseignement de qualité.
Très bien.
Waaw, waaye nag ba ñu tàmbalee ni école publique tam terewul léegi COSYDEP xale yépp la jël en charge seeni besoin, muy xale bi nekk école publique, muy ki ne privé, muy ki ne ci daara.
Mooy ki nekk Très bien.
Xale la, xale la, dafa war a jàng, war nañ ko tegal loo xam ne enseignement apprentissage de qualité la.
Très bien.
Mu permettre mu am ay performances.
Très bien, jërëjëf Marthe Khady Ndiaye. Yaa ngi dend ak Ibrahima Diop. Ibrahima Diop, union président union des comités de gestion des écoles primaires, yéen seen taxawaay lan la ci Ubbi Tey Jàng Tey bi?
Waaw, merci Sylla. Ñun suñu taxawaay mooy fexe ba suñuy doom ñëw école premier jour, te ku ci say doom di ñëw école nga defal ko saak, def ci matériel bi ci war pour bu ñëwee tey rek, bu maître bi taxawee mu mën a jàng. Ensuite ñuy wax ak autorités yi.
Ah, mais dogguma la foofu, mais xale bi war a yeew rek tey dem école, xamagul yan matériel la war a am ak yu demee noonu. Donc noonu looy mën a jëlee rek matériel yëpp def ko ci saagam?
Boo ko joxoon benn cahier ak benn bic rek, déjà départ la.
Très bien.
En attendant bu ñëwee ñu do seen monsieur.
Ak ardoise, comme école primaire la ñu wax.
Waaw, ak ardoise. Bu ñëwee nag seen monsieur moo leen di wax matériel bi ñu soxla, da koy bind jox leen ko, bu ñu demee jox ko parents d'élèves yi.
Très bien.
Moo fàttali nag parents d'élèves yi sax déjà xam nañu lan la ñu war a soxla ci seen élève, te ñu ngi koy jënd. Boo duggee ci marché bi actuellement, saag yeeg bagages yi mi ngi jar bu baax. Donc parents yi ñu ngi koy waajal pour bu ñu ubbee tey rek jàng tey, parce que moo ñu arrangé parents d'élèves yi. Toog ay mois doog a jàng arrangé wuñu. Comme ni ko Marthe waxee, quantum horaire bi bu ñu ko respecté wul, suñu gone yi duñu xam dara. Donc moo tax ñun ñuy xeex jàppale COSYDEP, jàppale maire yi pour lépp mën a jaar yoon.
Loolu maanaam xeex bi lan lay doon? Ay réunion ngeen di def wala da ngeen def ay visite de proximité ci biir kër yi, wala da ngeen invité parents d'élèves? Nan ngeen di liggéey ba tax mën a fédérer loolu yëpp?
Donc ñi ci bokk ñëpp, ku ne sa zone ba nga nekk, dañ lay demander nga sensibiliser parents d'élèves yi.
Très bien.
Ñun ci suñu wàllu bopp, ku ñu romb wax ak yow, léeg-léeg ñu dugg ci yenn kër yi wax ak ñoom, di leen expliquer njëriñu Ubbi Tey Jàng Tey, de telle sorte que c'est ancré maintenant. Tey kër goo dugg tey, sondage boo leen laajee lan mooy Ubbi Tey Jàng Tey, ñu wax la ko.
Très bien, très bien. Waaw, xam naa dinañ dikkaat ci Ibrahima, ñu dem ci Jogomaay Ndiaye. Sànq dama jum wax Diouf, xam na, mais Jogomaay Ndiaye la. Yow yaay coordonnateur adjoint bu COSYDEP bu Louga. Li Marthe wax, yow ana loo ci mën a dolli loo xamante ne dina gën a tax maanaam liggéey bi gën a ñoŋ sur la base?
Waaw, liggéey bi, xam nga tout à l'heure yaa ngi wax naan par exemple ni lan ngeen def, waaw, lan ngeen def, nan ngeen mën a fexe maanaam ba buñ ubbee rek xale yi jàng. Et ensuite COSYDEP Par exemple, ñan ñoo nekk ci biir? Moom wax na ko, wax na organisation société civile yi, ñi nga xam ni faruñu fenn ci wàllu tànn ak tànnle. Nee na aussi syndicats yi ci lañ bokk, ONG yi aussi ci lañ bokk, parents d'élèves yi tamit ci lañ bokk, waaw, collectivités locales yi am tamit.
Très bien.
Ci lañ bokk, wala collectivité territoriale. Waaw, ñoo ñëpp ci lañ bokk. Am benn objectif kese, muy fexe ba njàng ak jàngale nekk lu gratuit. Waaw, que l'accès à l'école soit gratuit. Waaw, que nit mën a jàng te du génn dërëm. Waaw, que école vraiment ñu bañ koo privatiser. Waaw, tey jii nag maanaam jàng te fecc woo jafe na, parce que am na ci école yoo xam ne sax su école tijjee, bu ñu amul classe, dañ naan parents yi nañ teg ñi 200, ñi 500 pour ñu mën a defar benn abri boo xam ne Abri provisoire boo xam ne dina mën a accueillir xale yi.
abri provisoire.
Yooyu yëpp ñun ci suñu xeex, maanaam xeex du dóorante ay kurpañ, maanaam fexe nan la ñuy waxtaanee ak nit ñi, waxtaan ak yenn bonne volonté yi, ba nga xam ne daal éducation day nekk lu gratuite fii ci suñu réew.
Très bien.
Waaw, donc am na ay série d'actions, d'activités yu ñuy def.
D'activités.
Bii ci la bokk. Tey ñu ngi ci studio Carrefour FM, dem ñu ngi woon ci studio Ndiambour FM. Def nañ tour, rencontré nañu autorités yi, les autorités territoriales ak autorités déconcentrées yi. Par exemple, gis nañ inspecteur d'académie, gis nañ inspecteur éducation ak formation, rencontré nañ préfet, rencontré nañ gouverneur. Parce que ñun du ñu ay décideurs, nous ne sommes pas des détenteurs d'obligations, mais ñun dañu mën a influencer ay démarches. Waaw, c'est-à-dire fexe fexe rek ba.
En tout cas, di nga leen di régler peut-être cadre boo xamante ne dinañ mën a teel a commencer ak yu mel noonu daal.
Voilà, exactement. Def de sorte que ñu xam ne daal maanaam quantum bi ni ñu ko doon agressé, parce que weer wu jot, at wu jot, dafa am lu ñu natt ci wàllu waxtu ñi ci la xale bi war a mën a jàng, pour bu école tëjee wala bu ñu jàllee weer wala 2 weer wala 3 weer, ñu mën koo natt ni comme jàng nag lu mat 20 heures wala 30 heures, donc lii la war a mën a joxe. Waaw, donc li indi dëgg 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 ubbi tey jàng tey, loolu bokk na ci. Fexe fexe ba par exemple ba wàllu waxtu yooyu nga xam ni xale yi dañu ko war a jàng par weer, par at, vraiment bu yokkuwul kenn du ko wàññi. Waaw, loolu nekk na loo xam ne par exemple suñu taxawaay ci la ñu nekk guddi, ci la ñu nekk bëccëg. Am na ci yenn yoo xam ne aussi ci droit xale yi, par exemple am na benn loi buy wax ni xale bi dafa war def 10 at ci biir école, maanaam kenn waru ko dàq.
Cycle fondamental.
Waaw, cycle fondamental war na ci mën a def 10 ans, kenn waru ko dàq. Mais loi boobu am na ci ñoo xam ne ni ay décideurs yoo xam ne ñoom xamuñu ko. Léeg-léeg ñu dàq xale. Donc ñun waa COSYDEP, bu ñu yëgee lu mel noonu, dañ ciy dox, pas en terme de xeex, mais fexe de rapprocher les positions pour intérêt xale bi.
Très bien.
Waaw, yooyu daal.
Maanaam daal nit ki warul xool rek ci coobare boppam mu def dàq ku ko neex.
Déedéet.
Te amul benn justification wala genre yu mel noonu.
Voilà, déedéet.
Très bien.
Voilà.
Léegi yooyu bu amee, yéen seen taxawaay lan la ciy nekk?
Non, dañuy dog, dañ ciy jóg dox ci, dañuy jóg dox ci, dem gis, su fekkente ne ci collège la, ñu gis principal bi. Su fekkente ne lycée la, ñu gis proviseur bi. Waaw, xale boo xam ne aussi tey war na jàng, parce que place su xale nekkul ci mbedd. Xale boo xam ne war na mën a jàng te jàng.
Parce que li ma leer, importance bi nga xam ne li nga xam ne am na ko, li ma leer. Fi nga toog di ko wax ni am na ñoo xamante ne si am nañ problème yooyu, xam ne seen doom jàng nañ ko. En tout cas peut-être dàq nañ ko d'une manière injuste. Ba pare boobaak léegi mu amuñu benn démarche bu ñu ci def wala dara. En tout cas ñooñu ñu ngi leen di ñaan ñu kon ñu rapproché wu ci yéen pour que seen loolu am saafara. Jërëjëf Diogomaye, dañ ñëwaat si yow, mais nga bàyyi ñu wax ak tuuti Marcel Konaté, moom mooy président commission éducation mairie bu Louga. Marcel, yéen seen kii ci mbir mi lan la? En tout cas, si l'on sait que mairie peut-être bras technique la ci mbir mi, mais seen taxawaay lan la ci doon yéen ci ubbi tey jàng tey bi?
Merci. Ñun suñu taxawaay lii rek la ci, ndaxte kenn umpalewul ni éducation moom compétence transférée la. Donc nit ñi def, nit ñi bañ a def, maire yi moom daa am lu ko war ci éducation. Bi nga xamante ni si nag am na ñu jóg taxaw ngir jàpp ci mbir mi, bu ñu dajale suñuy force, ñu bañ koo def d'une manière dispersée, nga xam se mu doon fëlëxoo ak réeroo, ñu gis ni loolu du suñu intérêt, du suñu avantage. Moo tax ñu waxtaan ak COSYDEP, comme que ñun ñoo bokk fu ñu jëm, ñu boole suñuy force, ànd ak ñoom, ànd kook CGE yi, délégué de quartier yi ak ASC yi, ñëpp ñi nga xamante ni si ñoom ñoo wër école bi, ñu defandoo ci sunu loxo ngir loolu nga xamante ni si COSYDEP, idée COSYDEP la woon au départ, te léegi ñëpp mujj ko ñëw def ko seen yëfi bopp, ñu mën ko réussir. Ah, loolu nag pour ñu réussir woon ko, ñëpp xam nañ ni kenn mënut a wax école Te doo wax CGE, ndaxte CGE yi ñoom ñooy doxal mbiru école bi, ci nga xam ñoom ñooy wër lépp lu école bi soxla, ñoom ñoo koy kii, ndaxte école bi école communauté bi la. Kon ñoom ñoo ci mën a jël dugal ci seen loxo. Mais aussi mënuñoo wax waxi école te waxuñu tamit ASC yi. ASC yi tamit, maire yi daf leen di jox subvention, mais membre direct lañu aussi ci CGE yi.
Kon ñoom maanaam impliqué ngeen leen ci.
Ñoom ñëpp impliqué nañ leen ci biir, ak aussi les délégués de quartier. Bi ñu gisee loolu, ñu ni kon il faut que bala ñuy dem, cadre bi ñu defar ko ba nga xam si xale yi bu ñu demee danañ mën a nekk dans de bonnes conditions. Ñu ni kon dafay laaj, te comme que fin hivernage la ñu nekk, désherbage ak affaire yooyu pour nettoyer école yi. Ci loolu ci lañ wooyee les délégués de quartier, woo CGE, groupement yi ak ñëpp ngir ñu ñëw ñu def réunion à la mairie, ñu ñaax leen, ñaan leen bu ñu demee ba ca quartier ba, ASC yi nga xam se ñoom ñoo nekk ci quartier yi, délégué de quartier yi ak ànd koog CGE yi, ñu dajaloo ñu nettoyer école yi. Bu ko defee maire yi accompagner leen, indi matériel, indi oto yi, ramasser ordures yi ak yi nga xamante ni si yëpp, donc danañ ko fa jëlee.
Est-ce que loolu jot nañ ko def?
Waaw, waxtaan nañ ci, bind nañu note jox leen. Am na nag ñu commencé, wax dëgg Yàlla, ndaxte ASC bu mel ne ASC Walidane, dirigé par ñoom Abdou Aziz Ndiaye ak Ismaïla, keroog bi ñu leen ko waxee, ca ëllëg sa ñoom la ñu jóg ne du ñu xaar sax délégué de quartier di woote réunion. Ñoom dañu Walidane dafa jóg ca ëllëg sa dem école Jéemeen nettoyé ko. May remercier aussi au passage président zone B di Ale Diaw. Moom tamit jëlul sax ASC bi kese, mais zone bi ci boppam la mobiliser. Commencé désherbage bi ay Kër Sëñ Louga Est ak yooyu. Tey jii nee na mi ngi ci trois écoles yi nga xam si lee donc désherbé na ko, te nee na dafay continuer. Donc ñooñu ils ont donné le ton. Donc ñi ngi invité yeneen ASC yi ñu def comme ñoom. Président ODCAV Ibou Wade keroog mi ngi yabaloon Amsata Diaw, moom tamit ñu di ko remercier parce que dafa adhéré ci affaire bi, moom tamit vraiment am ci ouverture, ànd ci ak ñun, donc joxe engagement total. Donc ASC yi aussi ñoom tamit ñi nga xamante ni si réagir aguñu ak CGE yi nga xamante ni si réagir aguñu ak groupement yi nekk ci quartier yi même, donc kenn ku ci nekk ñi ngi lay ñaan école bii nga xamante ni si moom den ñu ànd ak délégué de quartier yi ñu dem ñu nettoyer ko. Maire yi bu fekkente ni signalé wu nañu, maire yi dana indi matériel bi nga xam si moom moo ci war pour que ñu désherber école yi kii. Bu ñu paree tamit désinfection yooyu yëpp da ciy kii, ndaxte yooyeeg kii yeeg yooyu.
Ak yenn table banc yu damm yeeg.
Yooyu yëpp.
Tableau yu yàqu yeeg.
Voilà, yooyu yëpp da ciy bokk. Ubbi tey jàng tey bi tamit, li nga xamante ni si maire bi tamit war na ko cee def, moom tamit mi ngi ko ciy def, ndaxte commission éducation def nañu réunion pour ñu xool lan la ñu soxla, saytu, ñu laaj leen ren lan mooy priorité. Bi ñu dikkee inspecteur, ma di ko nuyu moom tamit, IF Seck, mu ànd ak inspecteur Ba, ñu ni ñoom ren comme que daaw école bi dafa yéex a tëj, am éco classe bi war a doon def CM1 war a def ren CM2 te àggale wuñu seen jàng, il faut que ñu defal leen révision yi nga xam c'est standardisé lay doon. Ñu ni woon dañoo soxla woon ay module yi nga xam se dañ ko waroon a confectionner. Ñuy gërëm aussi sunu doyen Jogomaay, ndaxte module yooyu bi ko maire yi jëlee engagement bi financé lépp pour ñu defar module yooyu pour que xale yi nga xam se ñoom ñooy jóge CM1 di dem CM2 ñu mën a def révision yi xam se dañ koy standardiser. Module yooyu ñu ngi ko doon defaree ci école SOS bu doyen Jogomaay, donc ñu ngi koy gërëm di ko sant ci disponibilité bi. Donc loolu lépp mairie moo ko financé.
Léegi instant yi module yooyu yemb na?
Module yi yemb na, pare na ba mi ngi taxaw fi mu toll nii. Bu ñu ubbee rek incha Allah élèves yi jóge CM1 dem CM2, module dana tege ci seen loxo pour ñu mën koo def. Mais aussi yamuñu foofu, ndaxte gis nañ ni année bi c'est une année spéciale ak Covid bi. Poos yi vide nañu.
Ci laa bëggoon ñëw ak mars.
Waaw, koom gi dafa xaw a doy waar. Ci la mairie aussi war a joxe ay fourniture pour que élèves yi premier jour bi ubbi tey jàng tey bi mën a nekk. Il faut que xale bi am cahier devoir, am cahier leçon, am benn cahier brouillon bi nga xam te ne ko bind ak au moins stylo. Loolu lépp danañ ko assurer. Fourniture yi ñëw na bërki démb.
Mais fourniture yi tam bëggoon naa ñu taxaw ci tuuti. Fourniture yi, nu mu tuddati, critère de distribution bi nan lay demee? Yan élèves ngeen ko jox ak ñan ñoo ciy bénéficier wu?
Waaw, fourniture yi nii lay demee. Moom mooy bu budget bi génnee, dañuy woote réunion, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo wër commission bi ak service technique ak partenaires yi, ñëpp dañuy dikk toog ak président commission éducation ak Ismaïla Mbengue Fall et tout ça, ndaxte Ismaïla Mbengue ma di ko nuyu moom tamit, ndax moom mooy adjoint au maire bi superviser commission éducation. Bu ñu dikkee ñoom la ñuy laaj ni leen ren lan ngeen soxla, lan mooy priorité.
Biñ leen laajee loolu, IEF ak ñëpp nga fa woon, président parents d'élèves yi et tout, ñi ñëpp nga fa woon, COSYDEP et tout, ñu ne ren priorité bi dañ ko war a jëme ci module yooyu ñu war a defar ak fourniture yi pour que xale yi mën a am lu ñu jàngee dès le départ. Donc ci la ñu def orienté. Léegi bi ñu dikkee ba xool effectif bi ñu am, ñu ni ak xaalis bi ñu am, lii la ñu mën a am. Ñun ñu demandé leen maire yi ni leen nangami cahier la ñu soxla, nangami module la ñu soxla, nangam nangam ba mu jeex. Léegi ñoom ñu xool ñoom loolu par rapport ak li ñu yore lan lañ ci kii, ñu jël fourniture yooyu ñu jox ñu ko. Yàlla dogal na bi ñu leen demandé, wàññiwuñ ci benn cahier, wàññiwuñ ci benn stylo. Li ñu leen demandé woon, noonu la ñu fexe ba jox ñu lépp. Donc pour que ñu dis fi mu toll nii ma lay waxee nii, fourniture yi mi ngi ci magasin bi, ñëw na di bërki démb. Clé de répartition bi IEF lañ koy jox. IEF moom mooy jël effectif total, diviser ko, daal di ñuy clé de répartition bi nangam la école, élève bu nekk dana am tant de cahier. Te bu ko defee, bu ñu multiplier par nombre d'élèves ci école bu ci nekk, danañ mën a xam école bu ne ñaata lay am ci.
Très bien, je pense que leer na ma. Waaye Marthe, dinaa ñëwaat si yow tuuti, ndaxte année scolaire bu ren bi dafa xaw a spécial, mooy que peut-être li ngeen daan def année yi jàll, ren am na leen lu si dolli ko, mooy Covid bi. Nan ngeen fas yéenee taxaw ba nga xamante ne si ne Covid bi en tout cas du impacté ci ouverture bi bu baax a baax?
Jërëjëf Galaye. Soo ma mayee rek, balaa may ñëw ci Covid bi, ndax dafa am ay questions yu fi jàll, ma bëggoon si am lu ma ci dolli.
Très bien, aca.
Ndax laajoon nga COSYDEP naka lay xeexee. Jogomaay am na lu mu la ci tontu ni la COSYDEP du ay décideurs ñoo fa nekk, ay organisation société civile ñoo fa nekk. Décideurs yi donte nekkuñu ci biir COSYDEP, COSYDEP mun na def plaidoyer dem ci ñoom. Bu demee ci ñoom, fexe ba ñu sensible ci yenn questions yi, ba bu ñu waree nas ak nocci ñu sóoraale yu mel noonu. Loolu la COSYDEP di def ak les décideurs. Marcel mii toog du membre COSYDEP parce que collectivité bi la représenté. Mooy président conseil commission éducation bi nga xam ni man ak Jogomaay dañ ci bokk, ndax ay conseillers lañu. Wante loolu terewul lu ñuy liggéey ci ubbi tey jàng tey, daanaka moom est-ce que du ñu ci jiitu sax, ndax depuis le départ dañ cee am relation bu soudée, bokk ci gis-gis. Ñun lu ñu war a taxaw, buñ ci taxawee wax ni lii ak lii de, yaakaar nañ ne buñ ko doxalee balaa ñuy daaneel, Marcel taxaw na pour fexe ba commune bi lépp lu mu am ci moyen mu disponible, mu war ko cee mën a def, mu def ko ci.
En tout cas loolu moom ñun dañ ko ci seede parce que à chaque année dañ ko ci gis. En tout cas il est ambitieux moom ci côté boobu.
Waaw, balaa muy egsi ci distribution des prix rentrée bi, day woote la grande réunion des partenaires, nga xam ni ODCAV ak conseil de quartier ñëpp ñoo ciy nekk. Woote nañ ko ba ñaax ñëpp ñuy war a ñaax. Fi mu nekk nii, école yi su waree set, ASC yi dañ ci war a taxaw, conseil de quartier yi dañ ci war a taxaw, ndax ku nekk école ba ca sa gox yaa ko moom. Kenn waru la fa jiitu. Ñoom ñaax nañu, ñaax la ñu mën. Ñoom nag conseil de quartier ak ODCAV ñoo ci des. Bu école ba yembee ci ñoom la, bu yembul ci ñoom la. Ñu ngi leen di xaar nag kon alxames 12, bu xale yi ñëwee fekk école ba désherbé nañ ko, nettoyé nañ ko ba mu set. Commune bi aussi mu ngi def ay démarches avec les lu pour recherche moyen ba ñu mun ko désinfecter, parce que xam nga nawet bi jaar na fi ak yooyu ak yooyu. Ni COSYDEP di liggéeyee, COSYDEP du xëy rek sur un coup de tête wax ci benn question. COSYDEP dafa am expertise, ndax macha Allah boo demee niveau national, groupe yëpp ñoo fa représenté. Ni ñu ko waxee léegi, muy APE, FENAPES mu ngi fa, UNAPES mu ngi fa. Les grands syndicats ñoom ñëpp dañu bokk ci conseil d'administration COSYDEP. Su ma demee conseil d'administration, ñoom laay ndooy, ñoom ñëpp ña nga fa.
Très bien.
Di joxe seen point de vue. Les doyens ñoom fa ne ak ñooñu nga xam ni ñu xarañ lañu woon ci jàngale. Bien que dañ dem retraite, mais toujours seen ay idées dañ koy Y a les professeurs d'université, y a les associations de parents, y a la presse.
Dañ leen a coopté di jëlee.
Presse dafa bokk ci biir COSYDEP, mu ngi ci biir.
Très bien.
Membre d'office lañu même fii au niveau local. Ousmane Mbengue moo ci nekkoon, mais comme nañ ko affecté Dakar, xam naa dinañu xool nan la ñuy def ba ngeen amaat beneen représentant boo xam ne daf leen di teewal ci réunion yi.
Man de ànd naa ci ñu jox ko Asil Ñang.
Ñu jox ko
Nga jox ko Asil, waaw, mu doxal loolu, parce que je sais que dina ko mën.
Ayca, dina ko mën, dëgg la. Léegi beneen bi aussi, COSYDEP bu gisee une question, ni ma ko waxee sànq, dafay def étude. Étude nag, ñoom ñi nga xam ne expert lañu en la matière, xam nañ des fois nañ koy jaarale.
Te ci biir COSYDEP aussi, toujours y a des stagiaires, des étudiants yoo xam ne dañoo sori di def doctorat ak yooyu si yenn matières yi ak question d'éducation yi, dañ fay nekk di liggéeyandoo ak ñun. En général ñoom ñooy nekk suivi évaluation.
Très bien.
Ñoom ñooy diriger lu bari ci programme yi. Fii ci Louga ren rek daf ma administré nañ fi ñaari questionnaire. Bu njëkk bi.
Def ko silencieux waay. Aca aca, vas-y.
Waaw, bu njëkk bi dañ ko def ci privatisation de l'école, mooy bi question wu fay ak yooyu ñëwee. Ni ñu ko defee Louga lañ koy defee dans les 14 antennes régionales. Beneen questionnaire bi ñu mujjee administré, c'est par rapport au groupe marginalisé, maanaam ñi nga xam ne daal sentiruñu leen ni dañ leen boole bu baax ci mbir mi. Te yëf yi dafa laaj inclusion, képp ku nekk ci biir askan bi dafa am wàllam ci école bi, dañ ko koo war a jox ba mu mat, mu am cëram, ñu war ko koo jox ba mu mat. Def nañu étude boobu aussi dans les 14 antennes régionales, yóbbu ko au niveau national, def évaluation bi. Te toujours bu ñu paree, ñun dañ ñuy woo. Man ma semaine passée laa mujjee jóge Dakar. Dañuy woo ñu partager résultat étude bi, ndax la xew Louga mun na bañ a xew Kédougou, mun na bañ a xew Tamba.
Mën nañu bañ a bokk ay Réalité.
Moo tax bu ñu defee étude bi, après lépp la ñuy boole, globaliser ko, teg ko, partager ko ak ñun. Su ko defee man dinaa xam, dinaa déjà xam naa li xew Louga, mais dinaa am idée li xew Kédougou ak li xew feneen ak li xew feneen. Su ko defee bu ñu fa jëlee décision, man dinaa comprendre lan moo waral décision boobu. Sànq laajte nañu ci xale yi nga xam ne dañu génn école, mooy ñi nga xam ne dañ leen tuddee enfant hors circuit scolaire. Boobu aussi daaw jéeg def nañ ci étude fii au niveau de Louga, wax ñu def ay propositions, administrer questionnaire bi, demander ay propositions, ay solutions pour maintenir xale yooyu, wala bu fekkee ba mënatuñ leen maintenir, yan possibilité la ñu mën a am pour dugal leen ñu jàngaat, parce que xale bu demul école.
Day taxawaalu rek.
Waaw, day taxawaalu, mais même bu génnee école, normalement dafa am fu ñu ko war a dugal.
Waruñu ko bàyyi ak boppam.
Waaw, waruñu ko bàyyi, mais problème bi mooy des fois structure d'accueil yooyu moo dul am. Est-ce que am na suffisamment d'ateliers performants yoo xam ne mun nañ fa dugal xale yi ñu def formation? Est-ce que am na suffisamment de centres yu mun a accueillir xale yi? Est-ce que am na suffisamment de centres inclusifs? Ñuy félicité wu tam bu baax ci initiative bu école inclusive bi, école régionale numéro 1. Ñuy ñaan mu yokku, parce que déjà gis nga foofu ñu ngi fay dugal des enfants malentendants ak des enfants malvoyants. Ñu ngi fay dem, ñu jël leen en charge bu baax, maîtres yi dem formation, ñëw démultiplier, di leen encadrer bu baax. Initiative yooyu dafa war a tasaaroo.
Très bien, am na
Dafa war a tasaaroo pour que xale yépp mën a gis seen bopp ci biir système éducatif bi. Léegi li nga ma laaj ci Covid 19 bi.
Covid bi.
Waaw, bi mu ñëwee mois de mars, gis nga dañ taxawoon, jànguñu. Bi ñu reprendre aussi, reprise dafa amoon ay conditions, mu doon conditions yoo xam ni ah neexoon na, parce que classe yi surchargé wu ñu woon. Defoon nañu ay CDD, CRD, xool lan la ñu soxla, collectivité locales yi déboursé, def si li ñu mën, ñu jàppale les écoles en produits, en thermoflash, en produits d'entretien ak yooyu. Ñu wax service d'hygiène mu désinfecté. Loolu ñu ngi koy xaaraat, mais dafa war a gën a accentuer. Lu tax bi ñuy reprendre dañu nekkoon dans les classes 20 élèves lañ daan am, mais léegi effectif normal bi mooy dellu si. Buuxante bi 60 yi ñëwaat, buuxante bi mooy ñëwaat.
60 mooy ñëwaat.
Léegi par rapport ak loolu kon.
Mais loolu wur leen ci wut woon wut saafara, ndax jegante bi trop dañ koy xaw a bañ ci Covid bi ak yu mel noonu. Ndax Mënuñu woon par exemple ñuy jàng suba, ngoon gi ñeneen jàng, mu nekk ñaari groupe par exemple.
Waaw, mais nooy def? Waaw, loolu tam mënoon nañ ko def xëy na, wante ak impact bi muy am ci qualité enseignement apprentissage bi, impact bi muy am ci temps d'étude bi, impact bi muy am ci xale bi, li mu war a recevoir, est-ce que dina ko recevoir? Xëy na loolu moo tax li ñu daan à l'impossible nul n'est tenu, ñu jéem a rek delluwaat ci rythme bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu am quantum horaire bu doy, moo ñuy permettre xale bi jàng lu bari, moom moo gën a mën a wàññi problème yi, parce que peut-être loolu boo ko defaatee di nga laaj moyens yu bari yoo xam ne xëy na disponible pour def efficience doon ñu def noonu. Mais nag dafay laaj ñu xool ko bu baax, jël ay précautions. Looloo tax session pré-rentrée bi ministre bi demee Saly ak les organisations, ñoom bi ñu tënkee dañu def ay recommandations. Boo xoolee presque 10 pages yoo xam ne recommandation la. Yenn recommandation yi dafay porter ci gestes barrières yi, yenn recommandation day porter ci sécurité par rapport sur le plan médical, mais yeneen recommandation yi dafay dem ci organisation bi, day dem ci mise à disposition du matériel. Organisation bi am na foo xam ne sax dañ fa wax ni xale yi dañu war a am ñaari pour bunt. Bu fekkee ñii dañu jaar bunt bi dugg, Bu ñuy génn, beneen bunt la ñu war a duggee pour bañ a buuxante. Mais loolu, ça va être difficile pour certains.
Ça va être difficile en tout cas pour waa Louga moom.
Am na ñoo xam Waaw, am na ñoo xam ne dinañ ko mën def, am na ñoo xam ne duñ ko mën a def. Mais ñoom, bu ñuy joxee recommandation, l'idéal la ñuy joxe. Léegi ku si nekk da ngay jéem loo mën nga rapproché wu ci idéal boobu. Mais bañ toog rek ni ah, li de mënuma ko, duma ko jéem. Na ku nekk jéem rek, askan bi jéem, ñëpp jéem, ñu jàppalante. Wax nañu aussi ci matériel didactique bi, pédagogique bi na disponible. Wax nañu aussi nañu gën a ñaaxaat, ñu remercier, féliciter les enseignants pour effort bi ñu def, effort bu rëy. Ñu nekkoon ci ay tendance su casse ak yooyu, ñu jël yëpp teggi teg de côté, xam ne dañu war a sacrifier pour l'école. Les enseignants se sont donné la main, dugg xeex ba ñu am résultat yi ñu am. Ñu gën leen encourager bu baax a baax, di leen woowaat nag ñu dolli effort, parce que situation bi dafay changer, day gën a compliqué. Ñu dolli effort par rapport ak quantum horaire bi.
Bëgg naa
Parce que classe intermédiaire yi, daaw jànguñu. Bi mbas mi jotee, bi ñuy reprendre, classe d'examen yi rek ñoo reprendre. Classe intermédiaire yi dañoo toog, defuñu dara. Am na si ñu doon xool, ñu doon jàng ci télévision bi, du ñëpp.
Léegi loolu nan lañ ko mën a corriger pour mu mën a kii?
Recommandation yi defoon nañ ko daaw ci études yi ñu defoon ko si dem bokkoon ci, defoon nañ ko. Wax nañ ni bu ñuy reprendre, nañu commencer par des révisions ci classe bi xale bi jóge, ñu commencer par des révisions ba ñu xaw a am.
Mais loolu aussi du tax ñu perdre temps ci année bi ñu nekk nii?
Déedéet, parce que boo xoolee programme yi, dañ ko wàññi woon. Dañ ko wàññi woon daaw. Léegi bu ñu defee révision ci li ñu passé, ñëwaat ba xale bi nekkaat dans le bain, ñu door a commencer programme année bi. Xëy na bu ñu defee un mois de révision, un mois et demi, dina permettre ñu am benn niveau boo xam ne dina leen permettre ñu aborder li nga xam ne mooy le nouveau programme. War nañu xalaat aussi, parce que réflexion du doy, war nañu xalaat est-ce que fête yi duñ ko wàññi, est-ce que warul am ñu continuer yenn initiative yi.
Jaadu jaadu na Jaadu na.
Ma ciy jaar di féliciter les initiatives locales, ndax Louga dafa am lu neex loo xam ni région yu bari amuñu ko. Bu ñu toogee, ñu toog ba ñi daan football jël initiative daal di nawetaan scolaire, équipe bu jamono jël initiative ni moom it day cours de vacances. Ñu xool résultat yi mu joxe, ñu récupérer xale yi dans les quartiers, xale yi dem en masse, kenn fayul dara, ñëw, enseignants yi jël leen en charge, di leen réviser ba fi mu nekk nii ñu ngi door a clôturer.
Ñu nekk à jour ba ñoom ñëpp nekk à jour.
Très bien, mu nekk initiative yu baax yoo xam ne dañ leen si war a féliciter, encourager leen si. Ñaan ñi nga xam ne ñoo ko yoroon, muy Pape Samba Bathily ak Samba Ndiaye. Ñu xam leen ñu entrepreneur, ñu xarañ, am expérience. Pape Samba du enseignant.
Bathily ah.
Mais gis nga fibre sensible bi mu am, ñëw ci milieu éducation di fi intervenir, loolu lu jar a saluer.
Très bien.
Lu jar a saluer, te muy jeune encore, mënoon na am yeneen préoccupation, mais mu def loolu. Ku def loolu da nga koy encourager.
Invité nañ ko fii. mu def ci ay leeral yu am solo sax.
Ñuy ñaan nag Waaw, xëy na dañ ko tuddee nawetaan, mais ñuy ñaan mu continuer. Su fekkee ni les week-ends mun na continuer, su fekkee ni période fête yi mun na continuer, suñ ko amoon moo gën. Képp ku ci mun jàpp, nga ñëw jàpp ci, xale yi am occupation, parce que ni ko Jogomaay waxee, xale dafa war a warul am jot. Xale dafa war a am occupation fu mu toll. Bu jàngee période fête sax, war na mën a continuer di jàng tuuti tuuti pour mu bañ a désapprendre.
Très bien.
Ñuy ñaan rek ñëpp jàpp ci, parce que yu mel noonu warul commencer rek ñu arrêté ko, dafa war a continuer.
Très bien. Ibrahima Diop, yow su ma dikkaatee ci yow, benn mbir laa la bëgg a laaj. Est-ce que bu feesoo communication bi ngeen def nii ci rajo beeg yu mel noonu, est-ce que jàpp nga ne parents d'élèves yi ak en tout cas ñi nga xam ne ñoo war a dem ci école ba nga xam si école bi maanaam dañ def ubbi tey jàng tey bi, est-ce que message mi ngi jàll? Est-ce que aussi ci li nga jote, constat bi nga jot def, est-ce que sur la base bi nga demee ci école bi, yaa ngi gis ne nit ñi commencé nañu impliqué wu ci loolu ba nga xamante ne école bi dina mën a ñëw ci jour ubbi bi dañu daal di commencé jàng?
Merci. Man de xam naa ne constat bi mu def daaw ci école ñoom Marcel moom, jour bi ñu ubbee, man 8h15 laa ñëw, fekk naa Marcel mi toog di jàngale.
Ren laa wax, est-ce que en tout cas est-ce que vous êtes optimiste? Est-ce que jàpp ngeen ne daal am ngeen ci njort bu rafet que ne?
Yaakaar nañu ko. Parce que maire yi dana dégager matériel bi mu war a joxe, cahier yeeg bic yeeg yëpp daan ko joxe. Ñun parents d'élèves yi du ñu bàyyi nit ñi.
Non, waxuma sax ay cahier ak, mais avant loolu, maanaam par exemple ay nettoiement yéen fa war a def ak désherbage yaag yu mel noonu.
Yooyu
Est-ce que loolu parents d'élèves ak yéen, en tout cas yéen comité de gestion bi, yéen ngi ciy taxaw ba nga xam ne bu ngeen ubbee rek war na mën a démarrer?
Ñu ngi ciy taxaw. Comme mu mel ne école bi ma dirigé man, je sais que samedi ci ngoon parents d'élèves yi mën a ñëw, daanu ñëw ak ñun ñu désherber école bi, ndax école bi mi ngi ci centre ville, barewul ay herbe, xëy na ay mbalit la ak yooyu ñuy tasaare. Daanu laaj Marcel mu ñu indil ñu oto.
Ñu dégager yëpp.
C'est-à-dire boobu peut-être cas exceptionnel la, mais am na yeneen écoles yoo xamante ne boo demee da ngay fekk ay ñax yu gudd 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 mu sax foofu.
Yëpp dana dañ.
École, maanaam salle de classe yi saleté, yooyu yëpp da nga koy gis.
Yëpp, incha Allah, ci kattanu Yàlla, lépp dana dañ. Le 12 bu élèves yi ubbi, du doo mën nga def tuuru école yi, doo gis benn ñax ci école yi, incha Allah rabbi.
Ah, léegi ngay ñaax leen parents yi ak yu mel noonu nga leen di ñaax.
Avant bala maa ñaax sax, moo wax ci Covid bi. Ren ouverture bu xaw a difficile lay doon, mooy ñaaxaat école yi. Am na lu ñuy laaj bu école di tijji, ñu koy tuddee ñoom inscription. Ren bëgguñu ñu sonal ci nit ñi, parce que inscription ci école primaire légal du lu war a am.
Maanaam kenn warul laaj kenn dara.
Kenn warul laaj dara ci école primaire yi.
Ah, man dégg naa ñuy laaj 1500, xaw ma nag lan la.
Ku ko laaj tamit day def lu ko neex. Xam nga ku war a laaj? Parents d'élèves yi yu nekk en association, ñoom mën nañ ni suñu ay élèves, d'accord, ci parents d'élèves ñun duñ daanu participer ci école bi temps, mais amul benn directeur d'école wala benn maître bu am droit laaj 100 francs élève. Xam nga ci rajo lay waxee. Amul benn directeur d'école wala benn maître bu war a mën a laaj 100 francs élève. École du école privée, école publique la.
Kon parent d'élève bi naroon a toog di wax: "Ah, ren de sama xale yi boobu dañ jàng ndax man yoruma xaalis, amul lu ma leen bindeel", genre yooyu. Kooku dañ na.
Na parent d'élèves yi indi xale yi ñu jàngi. Mesures yu ñu war a jël yëpp, incha Allah daan ko jël, ànd kook autorités yi, parce que ren du ñu bàyyi mu jàll. École, directeur d'école bu ciy laaj xaalis wala kii da nga daan tase, dana tase ak ñun, parce que légalul. Xam nga lu légal moom mënoo si dara, lii dafa légalul. Collège yi moom inscription légal na, mais école primaire yi kenn warul laaj élève bi 20 dërëm.
Très bien.
Loolu moom ci Carrefour lañ koy waxee, bëgg parents yëpp dégg ko. Amuñu pour di joxe xaalis bu nu amul. Ku leen nar a sonal nañ ñëw ci association parents d'élèves yi, ñun daanu gis ñi ñu war a gis.
Loolu moom leer na.
Incha Allah.
Dinañ ci dikkaat, ñu dem ci Jogomaay. Jogomaay, mbaa def nga téléphone bi silencieux cette fois-ci? Jogomaay, yow li ma la bëgg a laaj mooy ndax xam nga sànq Marthe wax na ci affaire élèves yi ñu war a, en tout cas disposition yi ñu war a am ak yooyu, mais enseignants yu bare dañu gis ne dëkkuñu Louga. Est-ce que da ngeen liggéey ci le fait que ñoom ñu teel a ñëw à temps balaa ñoo tardé année scolaire wala yu mel noonu? Est-ce que seen ak tam élèves yoo xam dañu war a orienté, ñu war a jóge fii jàngi beneen dëkk wala yu mel noonu? Est-ce que yooyu yéen nan ngeen ci fas yéene liggéey ba nga xamante ne daal du impacté ci année scolaire bi?
Waaw, ni ñu ci mën a liggéeyee neen rek la, maanaam di leen ñaax rek, parce que maanaam calendrier scolaire bi, kooku décret la boo xam ne président de la République moom moo koy signé. Ni tey par exemple, comme tey jii le 5 bii nii, ah, jàngalekat yi ak personnel administratif bi tey la ñu war a commencer seen liggéey. Le 12, ah, nangam ak nangam, évaluation premier trimestre na nangam ak nangam, vacances premier trimestre nii, deuxième trimestre, ainsi de suite. Waaw, kooku décret présidentiel la. Donc foofu li ñu mën mooy sensibiliser, parce que am na ñoo xam ne boo deful ndànk sax teewuñu fi tey. Waaw, tey la ouverture des classes, mais ñëwuñu certainement. Waaw, donc te loolu nekkul loo xam ne lu rafet la. Waaw, parce que jàngale, am na ku ko wax fii, sacerdoce la, maanaam jaamu Yàlla la. Waaw, soo bëggee xaalis wala nga bëgg ay teraanga wala nga bëgg leneen, doo jàngale.
Da ngay jëm a defi leneen.
Waaw, demal defi leneen. Waaw, am na benn bindkat bu ko wax: "Si tu veux être riche, si tu veux des honneurs, choisis un autre métier, mais pas l'enseignement. Demal nga defi commerce wala nga defi leneen." Donc jàngale sacerdoce la, jaamu Yàlla la, œuvre angélique la, Yàlla moo koy fayal boppam. Donc tu da ngay mel ni kuy prêter serment si tu entres dans l'enseignement. Da ngay mel ni kuy dugg dans l'église wala ngay dem ci jàkk. Waaw, daanaka ñoom ñoo xaw a yem. Et puis enseigner mission la, te seuls les prophètes sont investis de mission. Waaw, donc loolu ku ko ci xam ku ci nekk.
Doo tardé l'année scolaire.
Doo tardé l'année scolaire bi. Te dafa am yoo xam ne yu neex la.
Wax si micro bi.
Waaw, dafa am yoo xam ne yu neex la. Waaw, yoo xam ne moo gën ay milliards. Waaw, magistrats yi nekk ci tribunaux yi, ñun ñoo leen jàngal. Médecins yi nekk ci hôpitaux yi, ñun ñoo leen jàngal. Ah, ministres yi ngay gis nii, suñuy anciens élèves lañu. Ah, ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, ci suñuy loxo lañ jaar ñun. Donc loolu.
Fierté la quoi.
Loolu fierté, loolu moo gën loo gis. Donc par conséquent nit ki, parce que ku sañoon, man su ma sañoon maa jàngal sama doom, ndax yéene bu ma ci am. Donc su ma demee ba confier la ko yow si la, donc am na lu may xaar ci yow. Waaw, donc loolu aussi day baax ñun ñi nga xam ni ci métier bi lañ nekk, vraiment ñu xam ko. Bu ñu ko xamee rek, Jàpp naa ne sax nga suñu tawat yu bari, Yàlla dina ko saafaraal boppam.
Te enseignant bi sax daanaka kilifa lay doon ci xale boo nga xamante da koy toll foo xam ne daanaka ay parents sax, na ma Yàlla baal, mais ñu bëri duñ fa yegg seen doom.
Voilà.
Waaw, kon enseignant war na fexe ba xale bi daal, en tout cas, ñu def ci moom loo xam ne leneen lay doon daal ah.
Voilà, exactement.
Foofu nga bëgg a waxee.
Voilà, foofu laa bëgg a waxee quoi. Waaw, que enseignant modèle la. Waaw, référence la.
Man daal jóge may.
Yaa ngi dégg.
Nga daal leen ñu jox Marcel ah.
Waaw, su ma paree léegi xam naa damay fay téléphone bi quoi. Xam nga rek tey la école tijji, parents d'élèves yi ku nekk ngi woote. Waaw, loolu moo waral lii quoi. Mais di wax rek ni jàngalekat yi, ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul, ñoom ñoo ci yem. Ñoom ñëpp ay jàngalekat lañu. Ils sont investis de mission. Li leen ñaan daal mooy ñu teel a ñëw, ah, jël seen poste, ah, teel a nafar seen i affaire, parce que jàngale aussi métier la moo xam ne faaw ngay nafar.
Waaw.
Waaw, soo dul nafar, maanaam na nga ko war a jekkoo dëgg, doo ko jekkoo noonu. Waaw, pour nga dominer ko dëgg, parce que un cours, pour nga joxe ko, il faut nga dominer ko. Waaw, comme on l'appelle dans notre jargon.
Marcel, yow, bu ñu ñëwaatee ci yow, ndax Louga lépp yemb na wala boog am na yoo xam ne dafa deseen yow? En tout cas, ba doon def plaidoyer pour ñu mën a teel a commencé jàng tey, yan manquement nga gis que ne tey bu ñu fi jàppoon tey dina gën a ñoŋ, dina gën a baax?
Waaw, bala may tontu ci loolu, di gën a rafetlu émission bi, ndaxte bu fekkente ni dañ ko commencé, pareeguñu, mu am ñu réagir, envoyé ma message. Yaakaar naa ni loolu réussite la. Kon sunu émission bii ñu def ngir sensibiliser nit ñi jur na dara, ndaxte léegi nii rek sama directrice Fat Samb Silla mi ngi may envoyé message ni association des anciens de l' école régionale 1, docteur Lo wax na ko léegi ni ko incha Allah bu samedi ñoom les anciens de l' école danañ nettoyer école bi.
Très bien.
Donc déjà te loolu Diop mii moom bokk na ci ñi ko initié. École 1 UCGE jox kii jox dox ko.
Seen AG maa ngi fa woon.
Voilà, dox ko ba mu kii. Kon gis nga ni kon li mu defaroon mi ngi jur dara, fruits yaa ngi nii. Émission bi tamit déjà ñi ngi commencé di récolter ses fruits. Te demaguñu fenn.
Mais rajo bi tam am na audience.
Rajo Effectivement, c'est ça.
il faut le dire ah.
Kon cela veut dire que nit ñi ñi ngi déglu rajo bi, donc affaire bi kon mi ngi jàll. Donc lii rek lañ doon séentu nii anciens élèves yu Louga école 1 réagir na ko ñeneen ñi réagir, bu ko defee école yëpp dana set bala ñu cay àgg.
Te ñoom tam ma ñaan ne bala ngaa tontu sama question, ma ñaan leen. Bu ñu defee école ba ba mu set, ñoom tam nañu jéem a déplacé wu ci yeneen école yi.
Ñu yaatal.
Ndax day gën a baax rek.
Effectivement, lépp Louga la rek. Ñunu nu neen la. Ci ñun la xaj. Li nga wax noonu, ñun commencé woon nañu depuis bi ñu war a reprise bi ñu defoon bii passé, ndaxte maire yi fexe woon nañu ba lépp li nga xamante ni si moo doon ay détergent, alcogel, savon, lépp dañ koo indi woon ci école yi.
Thermoflash.
Thermoflash aussi, école bu ci nekk amoon na ñaar. Bon, xëy na sax, xëy na ci distribution bi, ndaxte IEF tamit dafa am ñeneen ñu mu njaboote, xëy na moom moo tax sax mu jël yenn yi jox ko ñeneen ñi. Mais ñun li ñu prévoir woon au niveau de la mairie mooy joxoon nañu école bu nekk ñaari thermoflash, jox ko ñaari lave-mains, ainsi de suite, ak détergent, ay masques, yépp ñun tegoon nañ ko ci taabal ji pour que donc accompagner donc élèves yi ak maîtres yi ak IEF, IA ba ñu mën a ibbiwaat dans de bonnes conditions. Yàlla defal ñu ci sutura ba année scolaire bi donc ñu def ko ba liñ ci am ñu am ci. Matériel boobu nga xam si le ma nga fa tamit, bu fekkente ni IEF tamit si besoin se fait sentir, bu ñu woowaatee ni ñu nangam ji la ñu soxlawaat tamit, bu defee expression de besoin, incha Allah ñun tamit danañ répondre au plus vite possible, ndaxte école bi suñu yëfi bopp la. Ndaxte ñun au niveau de la mairie de Louga, commission éducation, ñun suñu slogan moom mooy chaque année on essaie de faire mieux que l'année précédente. Te depuis bi ñu dikkee ñu fekk budget bi à 4 millions, bi yoon ñu yéegee ko ba 15 millions 500. Yaakaar naa ne chaque année ñi ngi gën a def ay jéego mu jëm kanam pour que affaire bi mën a kii. Te duñ yem foofu kese, ndaxte ren moom yaakaar naa ni yu bari danañ ko régler, ndaxte ibbi tey jàng tey bi tamit, école élèves yi tamit dañ leen a war a mettre dans de bonnes conditions. Am na école yi nga xamante ni si ci ay abri provisoire lañ nekkoon, amuñu woon sax mur de clôture, ci ndànd fay-fay gi lañ doon nekk, sedd beeg ngelaw di leen rey. Tey jii boo demee FA Montagne Nord, ñi ngi tabax salle de classe, ñi ngi tabax foofu mur de clôture nii nii ma lay waxee nii. Soo demee Montagne Est aussi, fële nga xam se Bandian, tonton Bandian moom moo fa nekk wetu nouveau lycée, moom tamit ñu ngi koy tabax. Boo demee aussi CM Djili, la même chose.
Lycée Malick Sall.
CEM Djily, lu ngeen fa tabax?
Mur de clôture ak.
Foofu manqué woon na, manqué na mur de clôture.
Non, Artieri.
CEM Artieri, CEM Artieri, waaw, CEM Artieri, waaw.
CEM Grand Louga man fa laa jàngee, dama fay
CEM Artieri la, non, Artieri, damaa juum. C'est un lapsus, c'est un lapsus. CEM Artieri la. Moom mooy terrain bi nga xam se ne moo fa la ASC Artieri doon entraîné. Donc fi mu toll nii, mur bi d'ailleurs léegi mu xaaj na, donc danañ fa def salle de classe tamit, donc def fa aussi bloc administratif, donc pour que donc ñu mën a travailler foofu dans de bonnes conditions. Te am na tamit même BCI bi aussi ñëw na aussi ba nga xam si ne keroog bi ñu da, ndaxte ñun lu dikk du ñun ñooy jël di séddale, dañuy woo ñëpp ñu ni kan moo ko mérito, ñu jël ko aussi yóbbu ko FA Artieri. Donc moom tamit foofu danañ fa tabax aussi salle de classe. Moom commencé gul, mais yii ma lay wax nii yëpp ñoom commencé nañ ko te ñu ngi koy kii. Donc mu bokk ci yi nga xamante ni si dana permettre élèves yi ren ñu mën a travailler donc dans de très bonnes conditions.
Très bien, très bien. Xam naa dinañ jëwaat sax nga tàggatoo ndax waxtu wi daanaka daf ñoo dab. Marthe, ren disposition yi lan la? Par exemple élèves yi bu ñuy jàngi tey, looy ñaax parents d'élèves? Dañ leen war jox masque wala dañuy bu ñuy jàngi dañuy sol masque wala lan? Ndax comme ci année Covid bi la ñu nekk ak yu mel noonu, loolu ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw.
Maanaam élève bi nga xam dafa war a jóge këram di dem, ci lan lañ ko war a, ci nan lañ ko war a préparer?
Élève bi war a jógee këram di dem dafa war a sol masque, dafa waroon sol masque sax balaa école di tijji, mais dañu sentir benn relâchement lu jëm ci masque yi.
Ah, mais dañu gis ne kii bi wàññiku na rek.
Waaw, waaye wàññiku na, waaye école bu xëntee fay am classe bu am 60 xale, te xale mënoo ko téye mu yem benn place. Xale moom fu mu nekk day bouger, day daw di dem di ñëw, lu nekk loxo mi da loxo yi da koy laal. Kon dañu war a gën a ñaaxaat xale yi, gën leen encadré waat, sensibiliser leen ci geste barrière yi, fexe ba xale yi seen masque yi bu ñu ñëwee ñu leen koy fóotal. Ñu mag ñi ñu wax leen ñu fóot, mais xale yu ndaw yi nekk élémentaire, il faut que mu am encadrement au niveau familial. Ñu tàmmal leen bu ñuy dugg see ci kër gi rek teg seen sac dem raxasu, jël seen masque yi xooj ko ci ndox ak saabu, ñu fóotal leen ko, weer ko ci naaj bu tàng, ñuy changer masque. Daaw li ñu fi joxe ci masque kenn xamul nu mu toll.
Waaw, mais masque yoo boo ko takkee benn yoon wala ñaari yoon sànni ko aussi, loolu tam.
Tey xale boo interpellé woon
Xale xale dina mën kii boobu.
Non, joxe wuñu Joxe wuñu woon masque jetable école yi. Masque tissu lañ daan joxe.
Très bien.
Te dañu joxe lu doy, ni ko Marcel waxee, dañu joxe lu doy parce que commune yi dafa joxe, ñoom ñu joxe, IEF joxewaat, am ñoo xam ni seen ay partenaires. Man école bi ma nekk, sama partenaire bi ñuy defal uniforme daf ñu may ay masque.
Très bien.
Xale bu nekk amoon na six, dañu joxe deux, joxewaat deux, joxewaat deux.
Loolu baax na.
Waaw, six masques ku ko am nag war nga koo mën a fóot, ranger ko.
Entretien bi
Boo solee benn bu tilimee nga fóot, weeraat ko. Mais en dehors de ça aussi ñuy gën a yokk teel a ñëw bi, parce que bu fekkee dañu war a ñëw ñu def thermoflash, jaar ci lavabo bi, raxas seen loxo, bu ñu demee classe ñu laal gel, loolu dafay jël temps. Foo amee woon 20 élèves par classe, 60 ngay am, te personnel bi doyul noonu pour mën a encadrer autant d'élèves.
Maanaam xale daal teel a ndékki dem jàng, teel a.
Teel a ndékki, waaw.
7 heures daanaka.
Parce que aussi jaay lekk bi dañ ko tere.
Ah, kenn amul droit jaay
Jaay déedéet, jaay lekk bi ci école bi, bi mbas bi amee dañ ko tere woon. Ñu fexe ba seen.
Kon ren loolu la ñuy maintenir aussi.
Waaw, ñu gànnaayoo dara loo xam ne bu ñu demee école dinañ mën a lekk. Waaw, bu ñu amee seen butéelu ndox, butéelu Evian yu ndaw yi, ñu root ko seen kër.
Te bañ ko bokk ak kenn.
Bañ ko bokk ak kenn. Parce que soo yóbboo lu mag rek, kii ni la may ma, kii ni la may ma, bu ku nekk amee bu teyam indi, suy naan mu naan si, su ëndaalee mburoom, bu pause jotee mu génne mburoom lekk, parce que jaaykat yi dañ leen tere ci école bi. École bu ñu fekk jaaykat nañ ko dàq. Waaw, leneen li aussi mooy que ñu bàyyi xale yi ñu génn, ni Diop waxee léegi, nañ bàyyi xale yi ñu jàngi. Bu kenn naa xaar suba, naa xaar ginnaaw suba, parce que aw ma lee wala aw ma lee, na sol yére bu set, sol dàllam, am saak bu même bu dee saagu daaw la, bu mu def benn bic, benn cahier, mu dem école. Su demee bu ñu ko bindalee fourniture yi, li ñu mën ñu jënd, li ñu mënul mu bind ci cahier boobu en attendant ba mu muy am li ci des. Li ñuy wax aussi, Diop li mu préciser dëgg la, école élémentaire amul inscription, waaye nag parents d'élèves yi ñoom ñooy xool par rapport ak seeni difficulté, ñu bëgg a dimbali seen école, ñu réunir daal ni ñun kat am nañu soxla nangam ak nangam ak nangam, bu chaque parent defoon nii ñu boole ko, loolu dina mën tax xëy na ñu defar lii ak lii ci école bi. Mais bu mu nekk motif pour dàq, ku mun dimbali école bi nga dimbali. Su fekkee bonne volonté yi nekk ci koñ bi ñu ngi jàppale école bi, su fekkee conseil de quartier bi mu ngi jàppale école bi, association yi di jàppale école bi, Xëy na mën nañ dem sax ba dootuñu laaj parent bi njëgu bic. Xale bu ñëwee day fekk bic ci école bi. Loolu mooy l'idéal. Kon ñu gën a góorgóorluwaat ci jàngu xale yi, parce que mooy tax ñu nekk mag ñu bëgg mën a bokk ci àddina bi.
Très bien.
Bu ëllëgee.
Très bien, xam naa dinañ bu ñuy dikkaat si yow mooy bu ñu lay wax looy tàggatoo.
Waaw, mais beneen bi laajoon nga nettoyage tam.
Waaw.
COSYDEP ci boppam jël na initiative jox njëgu ndox cinq écoles. Accompagner leen.
Njëgu ndox mooy lan?
Lu symbolique rek, lu symbolique rek. Bu ñu demee ba fekk école ba di désherber, di defar, ñu génne loo xam ne mun nañ si jënd ndox bu sedd, nit ñi mën a naan, accompagner leen, toog ak ñoom, gunge leen. Bu ñu mënee photo, ñu photo leen, bu ñu mënee encourager, ñu encourager leen. Bu mu ñu xam ni daal nit ñi bëgg nañu initiative yu baax noonu.
Bëgg ngeen daal gars yi sentir seen présence yi
Waaw, am nañu programmé ba pare. Diop wax na ko léegi, dañuy suivre d'ici lundi pour xam situation bi, ñan ñoo désherbé, ñan ñoo nettoyé ak yooyu.
Waroon ngeen waroon ngeen wut ay prix nag yoo xam ne école bi gën a efficace wala yooyu.
Mais am na ñoo xam Waaw, loolu yëpp war na mën a nekk. Xëy na situation Covid bee tax, mais si situation ngay jànge. Boo si jàngee, xëy na bu ëllëgee di nga ni pourtant bu ñu defoon lii mun na gën a motiver nit ñi.
Très bien.
Ñu jéem a ut ay pistes yoo xam ne dañuy wut moyen pour jéem a ni par exemple école bu gën a set à la rentrée.
Wala bu njëkk a set.
Waaw, école bu njëkk a set. Wala bu gën a set, mun nañ def loolu.
Très bien.
Loolu war na mën a nekk, mun nañ ko boole aussi si yi nga xam ni moom la ñuy def. Mais ñu ngi may wax ni aussi école Grand Louga moom, fi ñu doon defee cours de vacances yi, ñoom nettoyé nañ ba pare ba mu set wecc. Dara dara desatu fa, nettoyé nañ ko ba mu set wecc. Xam naa ñàkkul am na yeneen école yoo xam ne pare nañu, am na ñoo xam ne ci weekend bi la, parce que boo teelee nettoyé tam mun na tilimaat balaa xale yi jàng si.
Waxtu bi moo ñuy dab.
Waaw.
Mais xam naa dama lay bàyyi rek nga wax li ngay tàggatoo, sa mot de fin, sa mot de la fin, sinon ma jox gars yi ñu def benn tour de table rek ñu ñëwaat si yow.
Waaw, di rafetlu jotaay bi. Di kontaan ci ñëpp ñu def initiative jëm ci école bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal ci biir COSYDEP, ñu nekk ay membres d'office, muy waa parents d'élèves yi. Badji mu ngi si, Diop mu ngi ci, muy ñaari association yi au niveau national. Jogomaay muy vice coordonnateur ak yeneen membres yëpp. Actuellement am na ñoo xam ne xëy na gisuñu leen ñu ànd ak ñun parce que dafa am activité yu leen tënk.
Très bien.
Mais lu ñuy def dañ ciy waxtaan ak ñoom, ñu ngi ci. Escoffier ngi fii, ñoom Mactar Sow, ñoom ñëpp ci biir la ñu bokk. Di remercier waat aussi la commune bi ñu permettre ñu dem démb Njàmbur TV, tey ñu ñëw fii def émission. Suñu partenariat ak ñoom dafa yàgg.
Très bien.
Te mosuñu ñu gàntu ci dara. Marcel, heure bu ne laa koy woo, su ma ko woowee ba wax ak moom ci saa si, moom muy commencé di def les démarches nécessaires. Madické SG.
Ñu profité di remercier Madické FTSG.
Ak Ismaïla Mbengue bi nga xam ne moom moo yore éducation au niveau de la commune, mooy le maire en charge de l'éducation. Di kontaan ci loolu rek, di wax na ñëpp jàpp.
Très bien.
Bu ñu jàppee rek dina baax, incha Allah.
Jërëjëf Ibrahima Diop, yow looy tàggatoo? Waxtu bi dab nañu.
Waaw, xam naa ci tàggatoo bi rek damay dikkaat ci li Marcel waxoon sànq, fàttali ma ko.
Ah, jegeel sa micro.
Muy ancien yi nga xam si dañoo jàng woon école la. Kii ay jàmbaar yi fàkk tëdd. Daaw bi école di tijji, presque dépensé nañu 2 millions ci école bi. Peinturaat nañu école bi, defar table banc yi, jënd suuf su xonq sax di ràmbale fu tilimoon fi. Vraiment defar électricité bi, lépp lépp impeccable. Vraiment te ay xale yu fi jànge woon ba Yàlla jox leen teraanga la. Yàlla na leen Yàlla jàppale ñoom ñëpp. Bi mbas mi amee, defar nañu 250 masques, dolli ko ci li nga xam si joxoon nañ ko. Donc te bii yoon aussi ci affaire nettoyage bi ak affaire accessibilité, parce que ay gumba, ay Ay silmaxa fa nekk.
Silmaxa.
Na lañuy def ba silmaxa yooyu di mën a jaar fu leen ndax ci école bi ñu ngi ciy liggéey.
Très bien.
Léegi léegi bi may ñëw rek, ñu ngi doon defar projet de budget bi pour anciens élèves yi war koo jël.
Jërëjëf.
Mais ñu ngi leen di jaajëfal daal.
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Diop. Diogomaay.
Voilà.
Looy tàggatoo?
Bon, li may tàggatoo
Ak loo ci bëgg a dolli rek, loo xam ne laaj ñu la ko te nga bëggoon koo wax.
Voilà, li may tàggatoo rek mooy di ñaax parents d'élèves yi, di ñaax jàngalekat yi. Ku digle cangaay da ngay sangu. Ni élève takkal masque te yow doo takk masque. Ah, ni élève raxasul te yow doo raxasu. Wala ngay tardé.
Mais takk masque aussi, toog ci classe di jàng, est-ce que loolu tamit mën na nekk?
Non, da nga koy wàcc ndànk rek. Da nga koy wàcce rek, boo ko wàccee nii. Wala xam nga distance bi. Soo respecté
Damay bañ man nga damay bañ nga toog ba mu yàgg ci benn xale xam nga jël ko yóbbu wala yu mel noonu, parce que
Non, am na distance, am na distance boo xam ni. Xam naa nag fi ñu jëm ni dina xaw a jafe pour respecter la distanciation physique, dina xaw a jafe trop. Parce que bële c'était pour 500.
Une classe de 60 élèves nga bëgg a respecter distanciation sociale.
Waaw, Voilà, mais bii nii c'est pour 4 millions d'élèves.
Voilà, comme ni ñu ko waxee, donc pour respecter la distanciation physique day xaw a compliqué tuuti quoi. Mais protocole bi moom, protocole bi amoon. Protocole boobu ba léegi dafa des, moom moo resté. Waaw, te aussi li ñu ci yokk sax peut-être mooy fexe ba xale yi bañ a laalante. Voilà, donc surveillance bi ci cour bi, il faut que maître yi aussi bu ñu sonné récréation ñu jóg taxaw ñoom, parce que ci école la ñu naan ay 2 mètres mooy surveiller wala 4 mètres mooy surveiller, mais fi ñu toll nii maître yëpp nañ jóg jàpp.
Ku nekk war na mën a surveiller waa classe am.
Waaw, war a surveiller waa classe am. Voilà, te avant surveillance sax am na lu ko jiitu. Lu ko jiitu mooy nga préparer xale yi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen.
Très bien, loolu moo gën a taxaw.
Voilà, loolu mooy sax, loolu mooy sax. C'est ça la loolu mooy durable.
Très bien.
Waaw, même bu la gisul, même bu fekkee gisu la, mu xam ne li nga ko doon amal na ko njariñ, mu jëfe ko.
Très bien.
Waaw, ci côté boobu daal, dama ciy woo jàngalekat yi, di remercier beaucoup la commune.
Jërëjëf Diogomaye.
Ci parce que ubbi tey jàng rek dafa am ay préalable, te comme ni mu ko waxee léegi, am lu ñu ci respecté. Ñi nga xam ne ñoom ñoo désherber école yi, ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter. ASC yi nga xam def nañ, ñi ko deful mun nañ ko def. Waaw, mais fourniture scolaire yeeg, comme ni mu ko wax, apprendre à la maison. Document boobu nga xam ne IEF defar nañ ko pour jox ko élèves CM1 yi, yooyu yëpp bon ci ndimbalu commune Louga la. Donc ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm.
Très bien.
Di la gërëm yow si la.
Merci.
Nit ku baax nga, ku ouvert.
Non, yéen a baax rek. Marcel, yow looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di remercier aussi ñi nga xamante ni si ñoom laa bokkal commission bi, muy waa commission éducation, ndaxte bu ñu mënee lii lépp, Yàlla ak ñoom a tax. Mais nag dafa am ñu ma bokkal commission, ndaxte ñii nga gis ñu nekk suñuy doyen di membre COSYDEP, coordonnatrice bi Khady Diallo ci la bokk, doyen Diogomaay mi ci la bokk, ñoom Samba Fall, ñoom ñooy suñu conseil. Ñoom nag ñu jiitu woon ñi ci mbir mi. Bi ñu dikkee ñun, bi ñu ko jiitee, dañoo ñëw ñu nekk ci seen wet, ñu tette ñu.
Ñu leen di wan yoon bi.
Ñu won ñu yoon wi, ndaxte ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay won fi ngay toog.
Très bien.
Vraiment làquñu ñu dara, leeral ñu looy fakkastaluñu aussi. Khady Diallo nag moom dafa doon jigéen bu mën góor, macha Allah, foo ko seen bul laaj, mi ngi dox ci liy doxal askan wi.
Khady suñu partenaire.
Voilà, c'est ça. Kële nag moom ñooy on est ensemble, moom mooy UCG UCGE, mais tey moom mooy président CGE sunu école di école 1. Liggéey bu rafet ba mu fay def, ma di ko wax ni ko na ko yaatal ci yeneen CGE yi ngir ñu roy lii nga xamante ni si def nañ ko, muy les anciens de l' école, ndaxte ñu mën a participer ci école bi pour mën koo kii. Mais aussi di remercier, munta ñàkk, le ministre maire Moustapha Diop, ndax mooy sunu maire, ndaxte ren am na ci lu mu ñu génneel. Sekkil nañu benn dëkk bi nga xamante ni si, ndaxte la santé avant tout, te jël na lu tolloog école bu ci nekk, jox na ci CMU bi ren 200 élèves ci école bu ci ne. Daara yi 3 millions la leen séddale, élève bu nekk war a jël 1000 francs pour que nga mën a di faju. Donc 100 pour Couverture maladie universelle.
ci couverture maladie universelle. Très bien.
Donc loolu mu def ko ren, mu ñëw mu doonaat beneen plus bi nga xamante ni si apporté na ko ci. Donc ñu di ko ci gërëm, di gërëm tamit kii superviser sama commission, muy monsieur le maire Ismaïla Mbengue Fall. Lépp lu nga xam se dañ koy def rek, daf may yebal ni ma demal, su ma dikkee mu jox ma orientation ni ma nii la. Ma dikkee nag amuñu fayam. Yàlla bi am.
Waaye Marcel, seen temps jeex na.
Il est disponible, mais mënut a ñàkk.
Jërëjëf.
Ak IEF ak IA, ñëpp ñu ngi leen di gërëm di sax, mais surtout CODEC.
Jërëjëf.
Nga baal ma rek ma terminer ci CODEC. Ndax dafa retraité, muy Sissoko.
Très bien.
Daf ñu daan jàppale ba Yàlla yóbbu ko retraite, Yàlla na Yàlla may ko gudd fen ak wér.
Jërëjëf. Kon kooku moo nekkoon Marcel Konaté, nekk président commission éducation mairie bu Louga. Marthe.
Éclaireur du Sénégal, éclaireuse, éclaireur du Sénégal. Ñoom dañu signé partenariat.
Mën leen a jël beneen une heure rek ñu daal di.
Waaw, dañu signé partenariat au niveau national ak COSYDEP. Xam naa dinañ ñu rejoindre ñoom tam.
Très bien.
Jox nañ ma sax seen numéro inspecteur de la jeunesse bi pour ma jokkoo ak moom pour mu mun ñu am représentant ci antenne régionale.
Très bien, très bien. Jërëjëf Marthe Khady Diallo. Donc Marcel Konaté lañ doon invité, la ñu invité woon, président commission éducation mairie bu Louga, Ibrahima Diop, président union des comités de gestion, ak Marthe Khady Diallo mooy coordonnatrice COSYDEP bu Louga, ak it Diogomaye Ndiaye mooy coordonnateur adjoint bu COSYDEP. Khady Dia moo nekkoon ci technique bi, Galaye Sylla moo nekkoon ci présentation bi. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan ak jàmm.